Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iftax leel yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurun rifka ibana waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li saalihiina min al xayraati. Allah. Mbokki jullit yi, mbokki biir réew, bitim réew, mbokk yi baaxoo di ànd ak seen télévision mag bi nga xam ni moom moo di Somo TV, dellu si waat nañu ci seen beneen numéro boo xamante ni ñu ngi ko jagleloon fan yi paase rek kenn benn jëmm yoo xamante ni mooy Serigne Càmba Thiam Kéemaan, nga xam ne bi ñu amee ak moom jotaay, macha Allah, tubaarkalla, réew mi ak àdduna bi ñëpp bokk nañ maase àndandoo gis ci seen bopp ngir njariñ lu bari li nga xam ni làmboo woon na ko boobule jotaay. Ñu ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex, defal ko taysiir, ba yéene bi mu am ci Seexul Xadim, am ko ci jaamu Yàlla yi, suñu borom kattanal ko, guddal fanam ba mu defee ko ni mu ko bëggee. Siyaare Seex Muhammadul Muntaxa, ñaanal ko suñu borom guddal fanam, may ko wér. Kazalika Serigne Seex Jëmm Fall ak mbooleem xalifa général yi nga xam ne Yàlla dogal nañu ñi ngi ci réew mi, nekk ak ñoom ci jamono ji nga xam ne ñoom ñoo ni aar. Tey nag mbokk yi, ñi ngi waat fii ci kër Serigne Càmba Thiam fii ci Sokabek, fas yéene am ay quelques ay points yoo xamante ni dinañ ko waxtaan ak moom, mu jëm ci wàllum leeral, jëm ci wàllum réew mi, incha Allahu rabbi, ci kàttan suñu borom. Ngeen ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Seydina Aline Diop Kéemaan, ñu gën koo xam ci Diop Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa ni duñu guddal nuyoo bi ndax mbokk yi yàkkamte nañu jëmm ji nga xam ne moom lañ dalal, muy Sëñ Càmba Thiam Kéemaan. Dañuy wëlbatiku suñu ndeyjoor rek jox ko, bu ko defee mu nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo koy seetaan, nuyu waa biir réew ak bitim réew. Suñu baay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàcc waaye di rafetlu bu baax kàddu nangu bi nga xam ne nangul ñu ko, nangul nga ne ko ngir ñu am ak yow beneen jotaay boo xamante ni tubaarkàlla. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi.
Waaw, ñu ngi leen di fay bu baax, Aline Diop Kéemaan, ñu gën laa xam ci Diop Fall. A'uuzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim waladdallin. Allahumma salli ala mawsuufi bil fadli wal karami. Waaw, kon mbokk mi Seydina Ali, maa ngi lay fay nuyoo, ci nuyu bokki jullit yii fi teew, di samay mag, di samay kilifa, ci nuyu borom kër gi, ñi koy wax Moulay Idriss Diouf.
Macha Allah.
Du ko di ko xamante ni kii ku Yàlla baaxal la.
Macha Allah.
Fa mu dëkkan ci ñaari tali ak fi mu dëkkaat fii. Baax moom bu la ko Yàlla defalee rek, Foo dem yóbbaale ko.
foo dem yóbbaale ko. Macha Allah.
Ndax damay wax ne Moulay, bind bi Yàlla bind carotte, moom la ko bind.
Macha Allah.
Ndax carotte boo ko buddee day xong. Carotte boo ko xoolee day xong. Boo ko booleeg ñam yëpp dugg ci cin li, ku nekk dana soppi ko mu des carotte.
Kon carotte du Macha Allah.
Kon carotte laa ko tuddee. Yal na nu Yàlla may jooju jikko.
Amin yaa rabbi, amin.
Ndax makaarimul axlaax, Yàlla may na ko.
Macha Allah.
Gën ngaa rafeti jikko.
Macha Allah.
Di nuyu cheikh bi, xam ne mi ngi dëkk HLM Fass, di ko Yàlla baaxal, di waa kër Seex na Saad bu waxeetu Serif.
Macha Allah.
Ñu seexal ko Seex na Tufay, lu mu am ci Seex na Tufay la ko amee.
Macha Allah.
Yal na Yàlla yàggal ko fi te wéral ko.
Amin yaa rabbi.
Di nuyu itam sama mag, di sama kilifa, ñu gën koo xam ci Baye Assane Diaw.
Baye Assane Diaw.
Ak ñi mu àndal.
Macha Allah.
Di nuyu nag sunu ancien délégué de quartier, ñu koy wax Saliwu Jenn, ñu gën koo xam ci Laman Jenn.
Macha Allah.
Di leen ñaanal nag yéen ñi. Di nuyu sama jarbaat, sama doom Mbëggu Wadd.
Macha Allah.
Moo Mansour bi mu àndal, yal nañu fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi.
Léegi xam naa temps bi dafa gàtt. Xam naa nag may naa la 4 points rek laa lay may nga laaj ma.
Incha Allah.
Ma wax ceeg yow. Demaat ci itte yi.
Baax na, incha Allah.
Foo jëkkee.
Jeex na kon, jeex na kon. Nuyoo baa ngi noonu, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex. Di nuyu mbooleem tamit, di toftal ci ay nuyoom, nuyuwaale mbooloom ñi nga xam ni jaar na ci seeni tur rek tan waroon a jaar ci seen tur, di si jiital Serigne Moulay, di jël nuyoo bi yëpp rek teg ko ci loxoom, mu àggaleel ñu ko ci mbokk yi ñu ngi fi nekk yëpp. Tey temps bi dafa xat ndax Yàlla dogal tey jii dafa am ab cant këram, mu am gan gu muy teeru. Tey ñu ñëw fi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, tudd tubaarkalla, ñaanal xale bi suñu borom def ko magum lislaam.
Amin.
Mu dund ba fekkee njariñam. Bàyyi, xam naa point yi mu bëgg ñu waxtaan ci rek, xam naa ni ñeent yi nga koy wax ndegam bariwul moom, dama koy profité rek kon mu gaaw. Damaa bëgg tey ñu ñëw ci xilmu nujum, wàllum xam-xam bi naan xilmu nujum. Daanaka ñu ci bari dañ ciy wax, di ci def, di ci dindi, te mu xaw a lënt ci sama bopp daal, te xam naa ni doy nga ma ci boo doon Décortiquer la xilmu nujum. Nan lay def ak lan moo tax a jóg xilmu nujum? Lan mooy xilmu nujum?
Waaye ilmu nujum mooy ilmul falak. Ñu gën koo xam ci xam-xamu biddiw. Am ñaankat bu xamul ilmu nujum jërut muy ñaan. Kooku day tariyaax. Sëriñ si waxan naa ko sa émission ba le passé, dafa bari ku jóg ñu ni sëriñ. Tariyaaxkat bi sëriñ la. Sëriñu fàkkatal bi jàngale alxuraan sëriñ la. Sëriñ bi def asraar sëriñ la. Njabaraankat bi yor ay sungu fikiran ak i jat sëriñ la. Borom tuur ya xam bi sëriñ la nu. Kon kan mooy sëriñ?
Kan mooy sëriñ?
Waaw, sëriñ mooy ki xam ilmu nujum, ñu gën koo xam ci ilmul falak. Xam turu Yàlla lan lay peese. Man ko adat jàkkaarloog nit ki. Xam kii ban biddiw la am. Ndax ñeenti anaasir ci la Yàlla bind. Muy ndox, sawara, ngelaw, suuf. Te nit ku Yàlla bind ko ne am nga ci benn yooyu, benn benn nga ciy féete.
Te loolu pour nga xam ko faaw nga xam xilmu nujum.
Il faut nga xam ilmul nujum. Su fekkee jël nga turu kii ak santam, jël turu ndeyam ak santam, am na loo ciy yokk, asaf ko, wàññi. Am na chiffre bu muy bàyyi, chiffre boobu ci nga xam ne kii rawaanu naari yu la, wala turabi yu, wala hawaahi yu, wala maawi yu. Nga xool nag, di nga dem ba xam bés bi mu judd. Bés bi mu judd, ban biddiw moo moome. Bu fekkoon ne supposons tey mi ngi judd tey jii ci dimanche bi. Kon samsu moo moom.
Samsu mooy moome.
Mooy biddiwu samsu.
Maanaam kon nit ku nekk daal jour bi nga judd sax dafa am biddiw boo war a représenté ci loolu.
Waaw.
Kon donc loolu li ma ci mën a déggee kon moo maanaam nekkul kon ñaan jour ñaan aajo ci jour yëpp lañ ko mën a def.
Déedéet.
Maanaam aajo bu nekk ak jour bi ñu ko war a def.
Jour yëpp la, mais jour heure ci par heure.
Ah, ci par heure la.
Waaw, mais ñaan amul bis bu ndul ñaan moo bu ndul bu nuy ñaan. Mais par heure la.
Par heure.
Bu fekkente ne dañ lay jëlal oto dem Touba Mbacké, kii ni ñu ko jëlal vélo dem Touba Mbacké, kii ni ko jëlal troto dem Touba Mbacké, kii jël avion wala hélico.
Kan mooy njëkk a àgg?
Kii jël hélico. Mais boo ñaanal nit ki da ngay xam biddiwam, xam roxaanam, xam ismul ahsam, xam li nga koy peeseel. Boo nee tàcc Yàlla ne amin. Ndax ñaari biddiw la nit am. Biddiw bi mu sosoo ci biirum ndeyam, ci batni ummi, da nga koy xam. Biddiw bi mu gañee jamono di samedi, ban heure? 3 heures. Da nga koy xam. Kon 3 heures boobu ban biddiw moom moom? Biddiw bi mu gënee jamono dëgg la 3 heures la, mais biddiw Cheol moo commandé gu biddiwam. Kon da ngay boole Cheol ak biddiw bi mu gënee jamono. Ngeen boole mbandaxe leen mu nekk benn jumla. Nga xam kii mooy kan, lii nga ko war a ñaanal.
Macha Allah.
Kooku mooy ilmul falak.
Macha Allah.
Ci it maa ngi dénk sama bopp di dénk mbooleem koo xamante da ngay def ni man. Ilmul falak nan ko gën a jàng. Ci ngay xamee liy xew ci at mi. Yow am na koo àndalan sama kër seen interview bu njëkk bi. Waa ji daf maa jox loxo, ma ne ko nangam nga sant. Nangam moo nekk seen dëkk waalo ci musuma koo xam.
Te mosoo koo gis.
Musuma koo gis.
Waaw, loolu
Nangam moo lay metti. Nangam moo koy faj ca waalo.
Ba pare wax ko turu maamam.
Wax ko turu maamam.
Loolu comme ban façon xam-xam la?
Loolu xam-xam la boo xamante ne lii mayees na koo wax ca kaw, mayeesu koo wax itam ca kaw, ndax weddikat yi danoo bari. Ca xusoosiyee ku ko gëmut gëmoo dara.
Xususiyee mooy lan?
Mooy jagleeg sama borom.
Maanaam kon loolu façon xam-xam yooyu dafa nekk loo xamante ni Yàlla moo koy jagleel doomu aadama ko ci moom.
Moo koy jagleel nit.
Nga mën a gis nit kii rek xam nature am.
Nit dina jàng ba xam ko. Nit itam Yàlla dina ko jagleel, nga xam ne lii xusoosiyee la, moom jagleem la.
Baye Taamu da koo jàng wala Yàlla da koo jagleel?
Ah, Yàlla sama borom moo xam. Bari xam-xam taxut a bari wërsëg.
Taxul nga am wërsëg.
Bu doon ni bari xam-xam moo tax nga am wërsëg, Imaamu Xasaali am alal. Soo ne xam-xam mooy tax nga am wërsëg, Imaamu Maalik da doon luwe. Kon mbir mi niwul foofu.
Léegi man kon léegi man ñi nga xam ne ñoo mujjee juddu nii.
Waaw.
Léegi Sénégal booy xool fi mu toll nii, li fi gën a dox fi mu toll nii mooy wàllum sëriñ. Te ñi fi mujjee judd di doon ay xale yu ndaw, da ngay dëkk ak nit ci benn quartier mu nekk xale, jékki-jékki dem ci àll bi ñëwaat, ñëw yor xam-xamam, yor xaalisam bu dul jeex.
Waaw.
Waaye yéen ñi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen yor xam-xam bu wér di sukkandiku ci alxuraan te amoo leen maanaam wërsëg bi benn am ak yooyu. Loolu lan moo koy waral?
Xam nga am na loo xamante ni mi man mënuma koo wax ndax damay ñaan. Ca it su ma waxee la nga xamante ni mooy yoon, amaana kay mel noonee, ndax réseaux sociaux yi dafa bari. Commencé dama critiquer ca xam-xam laajul critique bu ëpp. Laaj na nag critique. Ndax werante ci la dëgg di feeñ. Mais am na ñoo xam ne dañu nekk ci koñ, am ci barab bu ñu dem jaayante.
Jaayante maanaam?
Ah, am na loolu muy su ko wax. Seydina Aliou. Jaayante. Nangam ak nangam, ndax lan? Jàngul, xamul, waaye gis na ku jàngi ba sonn moisé ak moom génn am li ma am mooy dama koy am.
Maanaam jaayante bi lan la? Da ngay dem fay xaalis ñu sol la Xam-xam wala?
Déedéet. Fay xaalis dem am looy joxe, lu lay def loo nga def ko, am lu lay bàyyi loo nga bàyyi ko, am loo war na am dootoo ko am, ñu xëpp la loolu.
Xanaa mooy xanaa loolu Xanaa loolu ay sacrifice la.
Sulmaani yu la. Ah, sacrifice la kay, sulmaani yu la.
Ah waaw. Jos dafa xam façon yu mel noonu.
Parce que
xam façon yu mel noonu dañ leen yow sa classe gi nga xam ne Yàlla dogal na ñu xam, da ngeen a war a mën a dénoncer, wax ak Sénégal, wax ak réew mi, ndax nit ñi fi mu toll nii ku leen teg ci dëgg leen bëgg, ku leen teg, ku leen cadré leen bëgg, te nit ñi léegi dañuy nax ñi di lekk seen xaalis. Léegi est-ce que jotul tamit pour ñooñu ñu dénoncer leen, pour nit ñi mën a xam fi ñuy teg seen tànk?
Dénoncé boobu, ñi ko mën a dénoncé man bokkuma ci. Mais ñay dem ca ñoom wax la am naa nangam, mën naa nangam, nga yëkkati sa alal jox ko, ca lam la wax gisoo ko, wala muy jox ay rendez-vous ba nga tayal, kooku moo ko mën a dénoncé. Waaye man pas man maan diw nangam nangam. Li ma xam ba xam ko daal mooy kuy jaf asraar na dem jàngi xam-xam, ilmul falak, na jàng ilmul nujum bu baax, na maandu, ca nay ñaan Yàlla guddi bu mu nelaw, ca nay lekk lu leew. Lii boo ko def de, amaana boo ñaanee Yàlla, Yàlla sama borom nangu ko.
Macha Allah.
Mais du caageenu ñi ñuy dem, am na ñu fi jógee dem bene. Bene gi.
Bene.
Waaw, dib jullit. Am na ñu jóge fii dem yeneen dëkk.
Ay Gambie, ay Mali, ay
fa joxe sàngara ak naa ngay boppi xaj.
Te
Ñu defal la def mbir rek nga dikk ne ah diwle ba mu tukkee lay indi xam-xam. Xam-xam nag juróom yii la. Li nga làmb daj ko.
Benn.
Benn. Li nga ñam sa làmmiñ.
Ñaar.
Ñaar. Li nga fóon ci sa bakkan.
Ñett.
Ñett. Li nga xool ak sa bët. Ñeent. Li nga dégg sa nopp. Juróom. Wante doyut.
Lan moo ci war a yokkuwaat?
Xososier mooy ñëw, xam-xam boo xam ne Yàlla da la koy déey ci say nelaw wala mu yebal malaaka nga tëdd mu déy la ko. Waaw.
Bay Thiam moom am ay malaaka yu koy dégg?
Ah déedéet, aw ma ko.
Ah déet, sëñ ma dañuy waxtaan.
Aw ma ko, damaa jàng rek. Aw ma ko, aw ma ko.
Tubaarkàlla. Ah déet, kuy wax ay waxi malaaka yu lay dee ay affaire xososier yooyu kon benn ça veut dire xam nga dara.
Ama wala Samsu Maarifal Kubra, Abdul Fattah Tawxiyu am na lu mu ciy junj. Nga dem ci benn téere bu ñuy wax man bi usul bi ikma, dégg nga, am na ku ñuy wax Samsu Diin ak Jalaalu Diin, am na lu ñu cay wax. Mais man booba fanu toll di ko wax, man tollu ma foofu, wala su ma ko jàngee bëgg koo wax, damay bañ ñu jàpp ne man damay maasale sama bopp, damay tolle sama bopp ak ñooñu.
Macha Allah.
Ci ab jaam bu ndaw laa.
Macha Allah.
Di jaam bu xeebu. Dëgg la nag, am na lu Yàlla maye. Maa ngi sant Yàlla. Ndax daf maa may.
Alhamdulilah.
Ñi ma maaseeloon juddu fii àndandoo ñu ngi fi. Xëy na Yàlla xiiral na leen ci ñiy jàngilee ñay jàngilee, mais man nag li ma Yàlla xiiral mooy gëstu ji xam-xam.
Macha Allah.
Yàlla sama borom itam li ma ci may maa ngi ko ci sant Yàlla. Waaye doyalu ma.
Alhamdulilah.
Ndax suuf kat du màndi ndox.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf. Point yi. Jërëjëf mbokk yi ñuy topp ci Somo TV yëpp, ginnaaw waxtaan bi ñu ngi taxaw ak Serigne Massata Touba Kane, nekk kenn ci Serigne Thiamba Thiam Kéemaan. Ñu taxaw ak moom ngir mu am ay kàddu yoo xamante ni mënul ñàkk témoignage yu ñu jox ci sunu baay bi nga xam ne moom moo di Serigne Thiamba Thiam Kéemaan. Sëñ Massata, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar, di la bàyyi nga jox ñu ay kàddu yoo xamante ni boo doon témoin Serigne Thiamba, yan kàddu lay daal di doon, incha Allah rabbi.
Ah waaw, sëriñ bi, noo ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, tey nuyu bu baax, tey siyaar mboolem kuy dégg sunu kàddu. Xam naa ne diggante bi ma ko laajee dina xaw a jafe, waaye dina yomb, ndax li sama borom def ci moom muy jikko. Lii mu doon wax fii ci xam-xam yépp, la ca jiitu mooy jikko ji, ndax xam-xam bu baree te jikko ji demee neneen, xam-xam ba sell ga day des. Waaye nun dañuy wax ci jikkoom. Xam-xam bi mu doon wax nag ak li mu doon wax, am na ci lu baree baree bare bare loo xam ne mën nañ koo seere te jëmmi Yàlla rek tax. Ndax nun noo ngi xamante moom ngi jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall mi mu yaakaar. Boob yi ba tey nag, saa su ne nuy gën a gis ci moom lu nu koy jàppee, ndax Sëñ Abdou Karim Mbàkke mi nu yaakaar day wax ni rab wi nekk ci àddina, benn bala des ngir moom, ngir ñu rey ko. Benn bal.
Kan moo yor bal?
Daan ne te bal boobu bu rëccee ñëpp ñàkk. Bal boobu mooy makaarimal axlaaq.
Mooy jikko ju rafet.
Mooy jikko ju rafet.
Jikko ju rafet jooju mi ngi ci moom.
Waaw, loolu la Yàlla def ci moom. Loolu nag nun lanu ko jàppee ak lanu ko bëggee, ndax mu ngi nuy taxaw ci fànn yu bari, am na yoo xam ne mënuñu koo wax ci lu mel nii, waaye daal ci li sama borom def ci moom.
La ca gën mooy jikko ja, ndax jikko ja mooy tax mu koy mën a def.
Naa li baax ci moom bari na ci sa yaram ba mënoo koo jénne. Lan moo la gën a yéem ci moom?
Ah, leen dam na moom mooy mën ngeen a toog nii de, mu wax la loo xam ni te du téye kayit, du téye dara, wax la ci sa jëmm loo xamante ne bi yow xamoo ko ci sa bopp, te it da nga cee mën a teg sa loxo. Loola bokk na ca moom, ndax loolu moom li mu wax sànq rek, loolu leneen la, loolu mayub sa borom la, loolu Yàlla defal na ko. Te it waaye nag dafa am yu bari yu ci laxasu yoo xamante ne bi benn bu ci nekk daanaka bu ko jëfee ak yow rek nga daal di doyal sëkk. Waaye daal jikko ji moom moo fi dajale ñii nga gis ñëpp, te kenn ku ci nekk boo ko dékkoon micro bi mën naa wax ci moom loo xamante ne bi ci li mu séq moom, li mu koy defal ci baatin bi mu waxoon ak teraanga ju mu koy defal ci wàllu wërsëgam ak li mu koy teral ci jikko. Kon Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Kontaan nañ baax a baax.
Bu baax a Baarakallaahu, jërëjëf sëriñ bi.
Ñu ngi lay gërëm baax a baax. Jërëjëf. Mbokk yi, gis ngeen ko, kàddu yi am solo. Li ko gën a ñor daal mooy jikko ju rafet ji ak yeneen yi mu wax. Naa du ñàkk dañuy jëlaat beneen élément bu ko defee suñu baay. Baay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi nii seetaan.
Bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la bàyyi nga nuyoog mbokk yi nii seetaan. Sëñ Càmba Caam tey leen seet si Kéemaan. Boo amoon ay kàddu yooyu seede ci moom, yan kàddu lay doon?
Kàddu yi may seede si moom, Càmba dañuy dëkk fii, ñoo bokk quartier bi. Mu nekk nit ku baax, man ma nekk gorom, man gorom laa. Fii la ñu dëkk nag si quartier bi. Man du ma gëj këram, du ma gëj këram. Ku baax a baax la.
Lan moo la gën a yéem ci Serigne Càmba?
Li ma gën a yéem si moom mooy baaxaayam ak yaatoom.
Baaxam ak yaatu.
Waaw.
Noonu daal noonu la dëkkee ak yéen fii ci kër.
Noonu la dëkkee feex ñun si quartier bi.
Wàllum ñaan yi muy nga xam ne dina ci faral yëngu nag, da ciy dimbale jaamu Yàlla yi.
Ah, gis naa nit ñi di ko fet de, ñun sax daf ñuy ñaanal.
Te lim leen ñaanal yéen a ngi koy gis?
Waaw, ñu ngi koy gis de.
Tey boo amoon loo koy dénk, loo koy dénk?
Ah, li may koy dénk mooy mu continuer ni mu nekk nii rek, ni mu nekk nii na ko continuer rek, loolu rek laa koy ñaanal. Ku baax a baax la.
Jërëjëf waaye sunu xol sedd.
Pare nekk gorom nag, moom a may soxna, gorom laa de, moom may soxna.
Jërëjëf, sunu xol sedd na. Tubarkal la booy ab gorom moo ko may soxna, loolu mënu woon a ñàkk. Bàyyi ma ngay jaar ni bu ko defee ma jël nag kenn koo xamante ni moom sunu wayjur la, sunu nijaay la, surtout yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw baay, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Wallahi, asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Baay, ñu ngi lay nuyu, alhamdulilah, maaleykum salaam.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi alunit. Salaatu wassalaamu ala ashraf alxalqi, sayyid alwujud wa alim sujud, sayyiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Tënk laay def. Salaasa asiya sufifat ba'da xaatimi ala rasiha misla siqaami taqawamat. Waaw, faw mu taxaw de, faw affaire taxaw de.
Waaw, du ñàkk kay.
Man loolu laa doon fi ma bëggoon jëm, du ma fa demati.
Ay, kaay kaay kaay, pare gunu, kaay kaay, pare gunu, kaay, pare gunu, pare gunu. Déet, mënoo koo demee noonu, mënoo koo demee noonu. Li nga wax nii faaw nga décortiquer ko. Xam nga nit mënoo ñëw rek jékki-jékki rek wax dara rek dem noonu te tojoo ko mu leer ci boppu jaamu Yàlla yi, ndax moom danoo toog moom lépp point par point mu andi ñu ko, leeralal ñu ko. Léegi li nga wax nii sànq laa bëgg nga leeral ñu ko mbokk yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Xam nga dama wax, moom dafa wax léegi li mu doon tënk ci ilmu nujum, ci ñaan mu nangu, ci salmaani yu, ci leneen ak leneen. Mag ñi ñoo ko tënk. Laata muy dem ci badaatu bismillahi bi ruux bi ihtadaat, daf ko tënk rek ci juróom. Mu ne salaasa aasi sufifat baada xaatimi ala rasiha misla siqaami taqawamat.
Maanaam.
Wa mimun tamusun abtaru suma sallamu ila kulli maalum bi qad tasullimat. Wa arbaatun misla al anaami sufifat tasiru ila xayraati wa arzaqu jumiyat. Wa haun shaqiun suma waawun muqawasun kaan boobu xijaa min asirri intawat. Wa axiruha misla xaatimi alxamisi arkaana min asirri qad xawat. Waaw, pour bu ñu bëggee dugg si nag ci waxtaan bi, moom dafa la doon wax léegi ñaan mu nangu dafa am fooy jaar. Waaw, loolu dëgg la. Tubaab bi moo ko tudd asr, ñun ñu tuddee ko ilmu nujum. Waaye ci astral boobu man mun naa la ci wax lu bëree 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 bëri bëri, du dëgg. Waaye pour tënk li nga xamante ni loolu laa wax léegi, dafa wax ne juróomi biddiw yi nga xamante ni, juróom-ñaari biddiw yi nga xamante ne nii ñoom la nit yi gën a xam, ñu jàpp Shamsu, Miriix, comme ni ma ko doon wax. Comprendre, mag ñi ñoo ko tënk def ci ñaan. Moo tax mu ne Salaasa asi suffat baada xaatim ala raasiha misla siqaami taqawamat. Boobu dafay wax étoile bi lay wax, mooy shams. Du dëgg? Noonu la ko jàppoo parce que bëgguma jël temps bi, dafa gudd. Du dëgg? Moo tax mu tënk noonu. Waaw, damay seede rek ci moom ñaari baat.
Ko maanaam lan moo la gën a yéem ci Serigne Samba Thiam Kéemaan?
Waaw, xam nga man dama séq ak moom te looloo mu fi indi. Man du ma wër, du ma taxawaalu, dox du ma dox. Barke Cheikh na Mouhamed Fadil.
Ah, ndax yow kilifa nga ci réew mi.
Waaw, du ma dox. Li tax nag man ma ñëw ci jëmm ci mbir fii, ñaari yoon laa fi mës a ñëw. Ñaari yoon laa mës a ñëw fii, te ñaari yoon yi benn bi moom mii jëmmam la, te it moom jëmmam la. Waaw, am na nag la moo xamante ne la mu saf kaka macc moo ko xam.
Da ngaa mos dara ci moom.
Loolu moo fi indi sëriñ bi, ñi fi mos.
Li nga mos lu mu doon?
Li fi ñi mos bëri na de.
Maanaam ku mos dolli mooy suukar, ku ko ŋaañ ñum di ŋaañ fi ñun goo gaay di wax kon.
Xam nga dafa am ñaari yëf yoo xamante ne dama ko bëgg a wax ci moom. Man dafa am lu ma yëg ci moom.
Loo yëg?
Cheikh Rafa.
Menn mi Lamp Baal Mouridina.
Déggoo ma de. Xam nga Cheikh Ibra dafa am ñaari yëf yoo xamante ne da ko am. Dafa gaaw lool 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 lool, mën fa aajo léegi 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 léegi. Man kenn du ma yëkkati mu jóg. Sëriñ bi, damay wax lu leer nga dégg ko. Lii mooy sama liggéey. Sëtu yonent laa, waa kër Cheikh na laa, du ma leen tuutil fenn. Waaye nag anal fadli bi yadillahi yuti man sha wallahu dul fadl azim. Li ngay def nii defal nañ ma ko, defal nañ ko, defal nañ ma ko. Comprend Cheikh El Hadj Guèye, ku ko dégg xam ko. Man ñaari yoon la, ñaari yoon lañ ma seexal. Kon donc du ma wër, du ma taxawaalu, du ma tatone. Bi ma ko ñemee Cheikh Ibra rek laa gis ci moom, moo tax ma delluwaat ci moom. Foofu laa yem de. Du ma sori, du ma sori ci mbir mi. Te nag la tax ma wax loolu, maa ngi dama dellu siwaat. Dama njëkkoon ñam, dama dellu siwaat.
Pour ñamaat.
Waaw, boo ñemee da nga looy def tàqamti ko.
Da ngaa ñëw pour tàqamti.
Waaw, bu neexee looy def?
Mosliwaat.
Waaw kay bàyyi. Loolu may indi ci moom. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi sant ñëpp. Li ma gën a neex ci moom mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax nañu ne kilifa du rëy, kilifa day woyof. Sëriñ bi, man du ma génn. Billahi wallahi watallahi alazim, du ma génn. Kii moo ma génne. Du ma génn sama kër. Boo demee nit ñaa nga toog, yaa ngi dégg ma wax, waaye bu ma wàccee ñëpp, tëj yëpp, tëj sama portable, tëj yëpp, njàmme mi rek, Seera Faal rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Jërëjëf waay, sunu xol seet na moom. Mbokk yi, dégg ngeen kon Cheikh Fall, donc incha Allahu rabbi dinañ fa dem këram, dinañ dem këram incha Allah, am fa beneen jotaay. Mbokk yi, nañ dellu ci plateau ba incha Allah.
Ban bis la war a tukki? Ca den ni bis bu rafet jar naa xaale ren ba déwén, waaye léegi defatuñu ko. Visa bi génn na, xaalis baa ngi nii, nan dem rek. Yow da ngay mel ne dañ lay màtt ci dëkk bi naa dem. Déedéet, da ngay xool bis bi ngay jóg.
Kon bis bi nga war a dem kon da ciy joué.
Des ko ci joué. Bis jour bi ngay génn sa kër, heure bi daf ciy joué.
Waaw, déet, xaaral sëñ bi nag, léegi bu fekkee da ngaa dagg bee ñu def ci 9 heures, nga 9 heures nga war a génn sa kër. Pour 10 heures war laa, 10 heures nga war a envolé, nga war a décoller.
Waaw.
9 heures nga war a génn sa kër. Léegi sëriñ bi daa ne nag léegi yow.
Léegi loolee nan lay mën a amee nit? 9 heures, 10 heures nga war a décoller, nga war a jógee sa kër 9 heures.
Waaw.
Mais biddiw bi ngay jógee sa kër, am na borom xam-xam bopp boo waxtaanee ak moom mooy la ah, heure bi da lëndëm na. Waaye génnal sarax tel.
Ah, nga jénn sarax bi moo léegi mooy changé heure bi.
Foofu laay waxee.
Macha Allah.
Dégg nga wax.
Tarkat la.
Waaw. Ah, di nga dem bitim réew itam, waxal naa ko ci sa interview bi passé. Jël bu yóbbu jàmbur ak déemi jàmbur, daqaarub jàmbur ne tërë dem. Ana diw, ñu ne diw tukki na, diw tukki na, fu mu ne xaw ma ko. Xoli ñoo ña de tàng. Buñ la ñaan Yàlla la nga fi wut doo ko am. Waxante dëgg. Doo ko am.
Macha Allah.
Waaw. Ca tukki dafa am yoon. Dafa am yoon.
Maanaam daal ñi nekk bitim réew daal, bu nu jëflantee ak yow wala ñu contacter rek, incha Allah, mboolem luy seen Di nga leen ko defal.
Bu neexee Yàlla. Lu ma ca xam dinaa leen ci jàppale.
Incha Allah.
Waaw. Du ma sëriñ bi laaj yi junni nag. Sama kayit bëgguma fi lu ëpp sept personnes. Semaine bi laa wax, semaine bi sept personnes.
Semaine ba semaine, yow gars yi di rang seen kër daanaka xanaa ay 200 personnes wala 100 personnes.
Xam nga bu mu dëgg.
Man gis naa ñoo xamante ne seen i ticket 50 000 francs la. Pour nga sasante ak ñoom.
Loola moom, Yàlla da leen a may loola xëy na, mais bu mu dëgg mooy uratul usxa. Noo gën a sew ci nkuur waaye du dagg. Fen nag buum gi mën naa toll ni kaabalu bato. Mais da ngay yéeg ba ca kaw, mu dagg nga daanu. Jël bi ci gën a métti nag mooy loo gën a sori ko boo daanu mu gën a métti.
Macha Allah.
Waaw, man loolu laay def parce que nit laa dafay laaj ma am ak dal.
Laaj na may ñaanal kooku nga ni ma ko war a ñaanale. Mais pas question que man may laaj lu ëpp 10 nit wala 10 personnes wala jëm kaw. Wala daggi ticket.
Macha Allah. Kon daal Baye Thiam moom day laaj lu néew, fajal leen seen aajo, door recevoir ak ñeneen.
Non, non, du ma laaj lu néew, ndax bal bi rey picc ak bi rey gaynde bokkut.
Maanaam su ma nee day laaj lu néew, maanaam Voilà, ñoo war a ñëw si quoi.
Sa yitte.
Foofu laay waxee.
Mais bëgguma kii, bu fekkee mbirum weexal la, ñu gën koo xam ci joxe si itte. Laay xool nu mu toll. Su fekkente ne Yàlla sama borom dogal na cuuraay ba nga xamante ne ca bul fàtte cuuraay.
Cuuraay bi.
Waaw. Cuuraay yi nga xam ne moom la ñu war a jëfandikoo.
Waaw, yow sëriñ bi, man foofu bëgg naa ñëw si sax wàllum cuuraay yi. Cuuraay yi ñuy taal ci néeg yi la wala maanaam ñaan bu nekk dafa am cuuraay mu ko war a taal?
Xam nga am na cuuraay yoo xam ne dañ koy taal ci néeg yi.
Mooy cuuraay juróom yi nga xam ne célibataire dañ koy taal, maa ngi jégalu célibataire nag. Ak yooyu wala yooyu bokku ci ak yooyu?
Yooyu bokkut ak cuuraay yi nga xamante ni asraar moo ko tax a jóg. Dafa am cuuraay bu ñuy wax miatu saaliha, miftaa u salaahi, kababatu, usnul anbar, mustaka, jaawiya, liban sàkkar, faasuux, ak
ak yeneen ak yeneen.
Ak yeneen ak yeneen.
Te boobu bu ci nekk dafa am aaju bu ko tax a jóg.
Dafa am aajo bu ko tax a jóg. Mais yow bu fekkee da ngaa nekk yow sa raw aan naari yu la. Su ma lay ñaanal, bu ma la ñaanal ci libaan, sa yax yi day metti.
Sama yax man.
Tout sa yax yëpp da ngaan man dañ ma tëj sama yaram wi.
Kon kay boo laal libaan sëñ.
Ndax ñaari leer la, ismulaay ilaxsam bi mu koy ñaanale leer la, cuuraay libaan bi leer la, dan lay lakk. Da ngay jël jaawiya wala nga jël udul ahmar wala sanul ahmar wala udul abyad.
La ilaha illallah, sëñ bi lii rek xam-xam la.
Ah waaw, parce que bu fekkente ni fekk nga xeer, nga ne xeer bi dama bëgg mu nooy, bët bu set nga ciy sotti ndox, sa waay du sotti.
Xam nga dëgg de.
Ah, da ngay fekk xeer, bëgg nga xeer bi mokk, wutal martu ak brin.
Nga fëgg ko ci mu nooy.
Nga dóor ko ci mu nooy. Waaye fekk lu dëgër ba pare nga ne dama kii, wala nga fekk loo xam dafa nooy ba ne nepp neppeeral, nga ne léegi dama bëgg mu dëgër, dem jëli ciment ak ndox di ko ca sotti.
Koy gën a wow rek.
Ah, da koy gën a wow.
Maa la wax li.
Kon noonu la cuuraay mel. Cuuraay boo ko dee gis détail malaayka yi, lii may wax du samay wax. Sëriñ Tuubaa moo ko bind ci téeréem bu ñuy wax Silkul Jawaahiri fi axbaari siraahiri. Waaw, wax na ci ni ñaan da ngay toog fu set, taal cuuraay nget gu neex, jublu penku, farankulaayu mbaa nga sukk sa bëti oom, yor sa kurus, màggal Yàlla, jox Yàlla cër. Ca bala ngaa ñaan da nga war a tagg Yàlla.
Maanaam da nga war a tagg Yàlla.
Waaw.
Noo koy bàqe?
Xam nga Yàlla amul ndey amul baay.
Déedéet.
Sul jalaali wal ikraam nga koy wax.
Sul jalaali wal ikraam.
Xaaliq kulli shay'in, di ko jay.
Di ko jay.
Di ko jay. Di ko jay. Di ko jay ba Yàlla yëg ne jay nga ko. Boo ne Allahu mooy la am.
Loolu waral Sëñ Bàmba bi mu bëggee dara ci moom, mu indi ay inna sal joodi wal ula wal jamaali malikal mulki sal huda wal kamal, jël loo xamante ni moom rek daf koy.
Ak yow ku ci nekk am na loo man te Yàlla mënu ko. Xam nga yow dina wuute nga sëkk.
Waaw.
Yàlla mënu wuute.
Déedéet, moom mi ngi fépp.
Kon ci wuuteem googu ak wéetam googu fi nga koy fekk di ko tagg.
Macha Allah.
Ndaxte tey jii Lat Joor lu ko rey? Xam nga lu ko rey ca xare ba?
Déedéet.
Tagg gun ko tagg, mu yëg boppam, dara di yëngu.
Mu daal di jóg.
Mu dal di jóg dem xare, ñu daan ko, mu jóge fa faatu ci ngor la dee.
La ilaha illallah.
Kon segam nit a bëgg loolu, nga yëg ko ba mu yëg boppam, massa Yàlla sa borom. Yàlla da nga koy wax ne xaaliqu kulli shay'in, yow Yàlla sa borom yaa ma moom. Yaa barru, yaa latif, mujillu, bu ko kenn sikkate yu mel noonu.
Yaa ngi dàngaa faay gaay.
Waaw. Di ko wax, di ko wax, di ko tagg. Ba pare nga ñaan ko nag. Ci la ngay ñaane. Tem ñaankat bu mu bàyyi, nay ñaan rek.
Nay ñaan rek fu mu Macha Allah.
Bu yàggee rek Yàlla dina ko wuyu.
Bàyyi ñu ñëwaat ci beneen boo xamante ni lu yëngal réew mi la, muy wàllum jaaro yi nga xam ne ñi sëriñ si da ngay dem léegi ñu defar, dem ci tëgg bi defar seeni jaaro, wut suñ ca soq ak yuñ ca def ak yu demee noonu. Maanaam wàllum jaaro yi yow yaa ngi koy defar ak yooyu. Dégg naa moom jaaro moom ci àdduna moom daj yaa ko fi dàq defar. Loolu dëgg la am du dëgg? Yow nooy defaree jaaro? Yaa ngi dem ci tëgg yi def lu leen neex rek, ñëw jox la ne la encaissé la 100 000 francs wala 200 000 ak yooyu.
Xaw ma maa ko fi dàqam déet, daay wuute na maa ñooñu ay jaaro.
Yow nooy defaree?
Xam nga jaaro, pour nu jóge naan xaatimu Suleymaan nañ defar jaaro. Xaatimu Suleymaan ku ko def jaaro lonku nga.
Lonk nga.
Waaw.
Te gars yi moom la ñuy def de.
Waaw, xam nga ñaanu Suleymaan nga, jaaro Suleymaan ba la ñu jël rek ne xaatimu Suleymaan. Jaaro Suleymaan ba laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom man rafet, kenn du jël màkk.
Déedéet.
Ndax lu am ci Yàlla ci moom la ko jaay la mu am. Su ko defee naan jaaro Suleymaan ba dal di jël xaatimu Suleymaan. Xaatimu Suleymaan am na ñu koy wax ci xamuñu ko. Xaatimu Suleymaan mooy ilmu nujuum nag. Ndaxte Su fekkente ne jël nga biddiw bi, moom mooy samsu. Nga jël jiin gi, moom mooy xamar. Ba ilaa aaxir xaatimi Suleymaan. Am na itam ay turu Yàlla. Man jaaro bi ma xam, da ngay jënd sa ginaar, gas sa ginaar, suul ba mu ne ma la 3 fan wala 8 fan. 3 fan wala 8 fan.
Maanaam ginaar gi ngay jël.
Jënd sa ginaar.
Jënd sa ginaar.
Man jënd de.
Yow yaa dem jënd ci ginaar.
Bu la neex nga suul sa kër. Su ma la joxee li ma lay jox, nga takkal ko ginaar gi. Nga gas mu xóot, suul sa kër sa ginaar.
Maanaam ni muy dundee ak yooyu.
Waaw.
Su bi ginaar gi dund ak yooyu nga gas.
Yàlla mane na nu ne.
Léegi après boo ko suulee.
Bu suulee, bu amee 3 jours na sulli.
Bu sulli ginaar gi. Waaw, loo koy booy sulli fekk muy dee. Waaw.
Laajal ma gars yi.
Ah déet déet.
Boo sullee ginaar gi fekk ko mën a cooj.
Dund.
Barkeb Seex Rafal ma yaakaar. Nga jël sa ginaar rey. Joxal sa jabar mu xus. Xaral ginaar gi génne li nga fekk jaar bu yem sa baaraam kepp. Kooku lañuy wax xaqiiqa. Mag ñi naan jaaro xaqiiqa. Loolu laa xam. Ay ay gën a xam.
Maanaam ab ginaar buy dund. Sama ginaar toog sama kër.
Toog sa kër.
Boo la ne jënd naa ginaar bi.
Waaw, nga ñëw mu bindal la benn téere, nga gas suul ko.
Moo juddoo ba ci moom, waaye bu mel nii moom mosuma ko dégg.
Dama laaj ko Alaaji Fàllu Thiaw.
Sëñ Fallou Thiaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Mbaa nga laaj ko Fàllu Jeng.
Léegi bu ko defee nag, léegi boo sullee ginaar gi nag, léegi sa jabar defar, nga xoor xotti ginaar gi fekk ci jaar boo xamante ni en même temps day yem ci sa baaram, ci sa jaar, ci sa baaram rek.
Du jaar doon jaaro xaalis rek de. Des fois or.
Des fois jaaro day doon or.
Des fois or blanc.
Automatique.
Des fois gal xaalis pire. Des fois mu indi la per boo xam ne bii mosoo koo gis. Jaaro boobee nag la mooy sa burju aqiqa. Jaaro boobu boo ko takkee, maanaam pouvoir la lay jox. Li naan porte bonheur wala kane bonheur, kale bonheur. Maanaam boo daan jim 10 doo man ñaar.
Macha Allah.
Incha Allahu di nga man juróom-ñaar.
Macha Allah.
Te dina la fegul noonu. Te dina la Yàlla sax mooy feglu, mooy feg, mooy musal. Yàlla dina la aar ba nga mucc ci yoo xamante ni loolu war na gaar la, Yàlla musal la ci. Yàlla dina la musal itam ci ayu koo xam ak ayu koo xamul.
Macha Allah.
Li ci gën a neex nag, da lay jox fit. Da lay jox fit, da ngay am fit.
Maanaam ba jaar boo ko takkee doo tiit dara, doo
Xam nga man musul da ngay
Jaar boobu moom xanaa seer na de.
Ah, seerul, ça dépend rek ci ki ko soxla, rawaanam ak xaalam wala lan la, rawaanu naar wala trois wala ñu ne ko jëndal cuuraay bi, cuuraay bi moo ko jëndali boppam, man jëndiwu ma.
Mu dem jëndali ci boppam.
Mooy jëndali boppam cuuraay.
Nga bind li nga bind jox ko.
Ma bind xawaate mi jox ko, nay suuroo lii, may suuroo lii, say sikkar. Waxtu jote mu sulli. Bu sullee ginaar gi dee, ma jox ko 1 milliard.
La ilaha illallah.
Fi ma toog, bu sullee ginaar gi dee wala xat wokk ko, ma jox ko 1 milliard.
Loolu mooy garantie.
Yaa ngi dégg? Ginaar gi dara du ko dal. Te lépp ñu ngi koy liggéey ci ismaal ahsam bu sell.
Macha Allah.
Bu sell, amul benn xam-xam bu bokk ci affaire lii ñuy wax sulmaani yi bu ci am, amul. Def naa ko, defati ko, defati ko ci lii ma wax, ku ko dégg xam ne càmm càmm defa am na ñooñ. Am naa kilifa yoo xam ne dañu ñëw sama kër.
Macha Allah.
Waaye nag xam nga yoon defut nit di ñëw nga di ko wax loolu, boo ko waxee sa leela Mamadou.
Waaw, tubarkalla.
Waaw, ci sa leela Mamadou boo ko fekk sa leela mu bajjali moo ciy topp.
Macha Allah.
Waaw, mais li wir tuur ku ma ko xam xamel na ma ko.
Tubarkalla, macha Allah. Yàlla suñu borom yokk. Dese naa ñaari. Waaw, bu fekkee sama caméraman may na xaj na ci, bu fekkee xaj na ci ma dem, bu fekkee xaju ci ma jox la li nga soxla. Bu ko defee ma ñëw ci ñaari question yi. Ah, ñu dem. Acca, kon bàyyi léegi mën na noo ñëw ci ñaari question bi nga xam ne moom laa dese. Mën naa ko tënk sax jox la ko, bu ko defee nga décortiquer ma ko, bu ko defee ñu daal di ñaanalante. Baye Thiam, nu mu defee ak nit koo xamante ne dañ koo liggéey, dégg naa bu ñëwee wala cat ak dindi cat ak yooyu dindi teg la ko, teg ko ci loxoom la, wala da nga koy ñaanal rek bàyyi ko mu
Lu mu ci man doon, bu dee cat la, da ngay toog ma toog.
Mo mocc la cat bi.
Cat bi mu génn ca bala nu fiy jóge fi ma dindil la ko, ñëpp xool.
Cat ni dañ koy mocc ak yooyu.
Oho.
Sëñ bi, man dañ maa war a moccal cat daal, sëñ bi. Man est-ce que doo ma moccal cat
Doo fi buuse ci dindiwu ma ko, ku la woon léppam nëbbu la lennam.
Waaw, loolu nag moom fii ngeen koy xam incha Allah rabbi, tubarkalla.
Liggéey da ngay toog maye demal nga jënd sa ginaar. Nga jënd sa ginaar, yaa xam bu xonq, yaa xam bu weex, duggal. Ñu demal sangul. May la reeral sa bopp, nga rey xar, génne liggéey bi sànni. Ca am na ñooñ boo dajee ñoom, bu ko laajee ñu wax la ko.
Waaye sëñ bi nag, yii nag moo manqué ci réew mi nag fi mu toll nii. Gars yi da ngay ñëw rek ñu laaj la ay millions yu bari, sëñ bi ne la demal, nga dem, ñu nekk ci seen bopp di yaataa yumba di noos di tegale sees rek, nga toog téeméeri at say aajo. Sëriñ bi moom lam ma waxoon nag nangam sangam dugg na fii peut-être, sëñ bi loolu ak yooyu daal.
Xam nga loolu li ko waral moo dañuy jaawale lu neew yi ak lu duuf. Fekk lu neew ba ne bëmm ñu ne ah bii dama wax dëgg Yàlla tubaarkàlla duuf na, fekk daa nooy neewi. Fekk loo xamante ne bii dafa duuf ñu ne ah xaw naa yooyu de. Loolu moo dal nit ñi.
Macha Allah.
Ñaari picc moo am: picc bii naaw ak picc bi nga xamante ni moo gën a rafet ci picc yi. Waaye bu naaw jotee mënus loolu. Xam nga ban la? Jàmbu Jóob.
Jàmbu Jóob.
Waaw.
Sëñ bi mën naa sant nañul Jóob nag sëñ bi.
Jàmbu Njaay.
Jàmbu Njaay. Ba jàmba émission bi.
Piccum Jàmbu Njaay dañ koo xool ni mu ni mut. Am ramutu nekk ne boo ko dàqee jàpp ko te mënoo jàpp ramutu mi. Am na ci sëriñ sos maanaam timis lu am na ci loolu mënu su ko wax.
Tubarkalla, macha Allah. Ba jàmba daa mel li nu cëraloon ci waxtu jeex na. Xam naa ni chaque jour dañuy def nii rek, boo nu ko mayee bu ñëwee indi ñaari point, ñetti point.
Nga dem laaj.
Nga leeralal ñu ko.
Sëriñ Xaadim.
Baax na, incha Allah.
Yàlla moomee.
Bu neexee Yàlla, incha Allah.
Ndaxte Yàlla may na ko moom itam.
Macha Allah, tubarkalla.
Ak ñu baax ñooñu.
Incha Allah.
Ak ki nga xam ne Cheikh Natou Faye moo ko defal lépp.
Macha Allah.
Waaw, ñu baax la nu cay Alaaji Masata. Moom sëñ Abdou Karim Mbacke.
Macha Allah.
Maa ngi ko sant di ko gërëm, Yàlla na gudd fa ak mbooloo mi mu àndal.
Amiin yaa rabbi.
Moom man nga mën na maa toog jóg ngeen laaj ko.
Macha Allah, tubarkalla.
Ndaxte tubaarkàlla.
Tubarkalla. Léegi bu ko defee nag léegi nga tàggatoo yi dul tàggatoo rek, nga gërëm, sant, ñaanal Somo TV.
Maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, ca sant Seex Ibra, ca ñaanal télévision Somo TV. Yal na Yàlla yokku leen.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Li ngeen bëgg de xaw ma ko, yéen a ko xam. Amuma ko, Yàlla moo ko am. Yal na leen ko Yàlla defal ci lépp ànd ak jàmm.
Amiin yaa rabbi.